Boo xamante ne jàmm gën, jàmm gën, jàmm gën, jàmm gën, jàmm gën. Ci loolu mu métti. Ñu dëkk fii ak suñuy xarit ñu bari lool. Samay xarit guddi bu jotee sax balaa ñoo lekk sax man damay bëre xaalis xaalis.
Ndeysaan.
Man temps boobu noonu laa doon def, bu ñu paree dañuy dem si mayga bi ñi lekk, parce que da ngay gis ñii dañuy am moyen, ñii duñu am moyen. Te yi ñëppay ànd. Ñun dañooy solante yére. Mais dama am benn gëm-gëm boo xam ne dama ko mosoon a am. Xale bu ñuy samay xarit bu ñuy dem soirée damay dem ay mbapat. Man gëm-gëm boobu dama ko am, dama doon bëre ay Biafra, ay benn baraag fu nekk bëri naa foofu. Waaw, mais damay dem su ma ñëwee dama ci am ay gàllankoor, damay dem fenn bëri ji mbapat ba final jot sax, mais dañ may jam def may affaire yoo xamante ne man damay tund ay affaire yu métti. Mais damay gën a amaat gëm-gëm demaat foofu si koñ boobu bëriwaat, mais dañuy dem ba ne kii dafa ñaax jom. Ñoom dañ ma doon wax ne kii du ànd ak kenn moom kese. Gëm-gëm boobu dafa doon def leneen. Moo taxoon tey lu ma am rek damay def social. Bu ma amee, bu ma gañee saaku ceeb, bu ma ñëwee sama maam da koy jël di tibb par porte di joxe kër yi, di joxe.
Ndeysaan.
Gëm-gëm boobu laa mos a am, vision boobu laa mos a am. Mais ñu bari dañu yaakaar ne ma dama yor lu jeex.
Buñ toppee mën nañ koo jeexloo émission parce que social moo mel noonu. Nit buy wax ci li mu gëm, nit buy wax ci li mu gëm dafa am lu muy yëg. Li tax ma dugg foofu mooy léeg-léeg ma dem ci ay cas tourné ko, nit ne ma Siteu même bu fekkee mun ma am accès pour jot ci moom, nee ko maa ngi koy ñaanal ngir dama tëdd feebar, waaye ni muy dimbale nit ñi maa ngi koy yëg fi ma nekk, donte jàppaleegu ma, amaguma chance bi. Moo tax toujours may joxe message nit ñi ni ñuy jàppale nit ñi tane. Àdduna lu la Yàlla jox ci nit la ko jëlee, te àdduna lépp dénkaane la, lu mu la jox rek ci nit la ko jëlee, muy wér, muy lépp loo xam ne rek ak xaalis ak lu mu ma doon. Nit nag boo ko tanee dimbaliwu ko, bu dekkee ci gox bu dee yaa ko rey. Faraay du tax sama baaraam tey, ndax man ay jooy miin naa ko, man maa la dàqal jooy téeméer junni yoon.
Non, jooyu ma sax, sama xol moo fees.
Bi ci def mooy que ni sa digganteeg Fallou mi nga xam ne dafa nekk ci àll bi di suivre Dakar Buzz Social, nekk kenn ci yow.
Waaw.
Li nu boole sànq mooy social. Tey lan ngay wax waa kaaw bi ñu gën a bàyyi xel ñi néew doole te xam ne ku Yàlla jox fukk de la séddale loo.
Waaw, diaspora bi aw ma seen fay. Fallou mii kii du ma bëgg sax wax si moom parce que dama ko lay wax chaque jour rek, kii lu nekk lay def si man te du ma ko sa tudd. Mais dama koy wax ne bu succès jeexoon lépp jeex sa ñaa ànd ak yow.
Ndeysaan.
Man dama ko koy wax, dama koy nëbbu quoi, parce que tey nit da ngay am say nit ñu baax, mais da ngay ragal sax pour fësal ko parce que dañuy yaakaar dara moo tax wala ni nga doon dara moo tax. Dama ko koy wax chaque jour, mu nekk koo xamee ku baax la. Mais daf may woo ne ma Siteu dama la bëgg a yónnee, man ko Fallou man ama problème xaalis, soxlawu ma xaalis.
Ndeysaan.
Daf may woo woo ma woo ma woo ma ay weeri weer ba sama yaay lay mujjee woo sax naan ko ana Siteu. Man ko non, man Fallou man ay affaire xaalis yooyu góobu ma loolu. Yéen nañ mu woo rek nga ñu waxtaan si àdduna parce que xam lu ma la fi nga nekk dafa métti, parce que nga nekk si diaspora bi di liggéey, xam lu ma la famille di lay xaar, ku ne di lay xaar, mais suba du añ du reer, mais lu mat a sédd la.
Ndeysaan.
Suba boo réussir ñan la ñuy wax? Sama zaari la ñuy wax, dañuy joxoñ baaraamu tuuma. Moo tax tey ñun man damay bëgg ku may jàpp dama lay jàpp nii, jàpp la parce que dañoo mën a ànd ñu jàppante, te moom gëm naa dañoo mën a ànd. Waaw, loolu laa am lu may témoin si moom. Waaw.
Beneen kàddu gi may ñëw si social bi, parce que gis nañ social bi nga doon def fan yëpp ba barki démb ma ànd ak 3SA ak yeneen télé yoo xam si ak leeral ñu dem social ci àll bi, parce que social bi gis nañ ne yemale woo ko jàmm gën, yaa ngi koy yóbbu ci yeneen dëkk bala nga def kees. Barki démb moo Njaay yàggul dara nga war fa demaat am loo def ci daara jooju. Siteu, la moo tax nga jël social bi yóbbu ko fu ne partout dans le monde ci réew mi, rawatina ci daara yi, sa digganteeg ndongo daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yi te amuñu dund, amuñu yëre, amuñu dàll, tey nga yëkkati sa àll teraanga yu bari dugal ko foofu, rawatina barki dee moo Njaay li nga def si social ànd ak sa jabar.
Waaw, man loolu dama ci remercier waa Tarkinda Social Fondation parce que tey fondation yaakaar naa yoo xam nga ko foo yombul.
Ñoom Bayri Diall sama xarit bi bu baax ak a jafe.
Ma ne xam nga ne yombul. Voilà, ok, tey Yàlla daf ma nattu ba Yàlla dimbale ma man sama jëm boobu ma am fondation.
Macha allah.
Waxuma la fondation bi nag sama jabar moom si jàppale, base bi Amérique la, foofu lañ ko tijjee mu ñëw fii. Moom tamit c'est la même chose parce que dañuy toog chaque jour mu may laaj yow lan moo nekk sa gëm-gëm. Ma ne ko man bëgg naa liggéey ngir sama famille, mais bëgg naa liggéey ngir nit ñi. Yaa ngi dégg, mais bëgg naa liggéey ngir suba du añ du reer, mais lu mat a sedd la. Ñett yi dañ ciy waxtaan. Ma ne ko man nit daf ma gën a lépp, mu dooleel ma ci biir Amérique ba Yàlla dimbale ma am fondation. Moom tamit ma koy sant di koy gërëm. Ba barki démb rek dañoo toog mu ne ma pourquoi pas ñu def benn at, ñu jënd ay jaget, ay pullover ak ay dàll yu bari.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ñi démb lañ ko yóbbu. Yóbbu ko ay daara yi nekk Kokki pour yóbbu ko foofu pour jox ko daara yi foofu.
Barki démb.
Mais parce que seddaay bi dañ koy soxla.
Waaw, loolu yëpp pour maanaam nit koo xamante ne rek dimbale ëpp na moromam doole rek, da ko war a dimbale. Chaque jour noonu la war a demee. Di ñaan Yàlla na nit ñi gersu ndaw ñi, parce que ndaw ñi dañoo am solo si dëkk bi. Waaw, dañoo am solo si dëkk bi. Waaw, ndaw nag bu ñu ko waxee, nekkul nit ñi non gis ñi di dox rek nga ne non ndaw ñi. Ndaw ñi mooy ñi soxla ndimbal, ñu dimbali leen. Waaw, ñi soxla ndimbal dañ leen war a dimbali. Man côté boobu laay am lu may waxee, parce que tey boo xoolee tey banlieue bi, waaye Fall dañoo soxla ndimbal gaan, ñun dañoo soxla ndimbal. Moo tax instant bii nii man xaalisu làmb man dama ko soxla, man mbër yëpp dañu ma war a jàppale di bëre ak man, parce que man ñi ma war a dimbali dafa bari wallaahi. Parce que instant bii nii fii ak un mois man damaa war a inauguré kër Fodé bi yaayam tuxu, parce que yu bari pare na. Mais yooyu yëpp mbëri dañ ma war a dimbali di bëree ak man, parce que man dama war di am, parce que man bu ma amee damay dimbali nit ñi. Man nit ñi rek moo ma ñor. Waaw, parce que bu la Yàlla joxee siwa moom dénkaat la benn pan, yow pour man de laa séddale loo, te noonu la war a demee chaque jour. Am na koo xam ne bu gisee Siteu danaa noo ñaaxul dara, am na lépp sa waaye man awma dara, mais sag laay doxee, mais lu ma am ñeme naa ko def si nit ñi, parce que day ñëwaat si man. Man noonu laay dundee. Te gox bi daf ma gën a lépp, parce que fii da ngay gis koo xamante ne man am naa ay xarit yoo xam ne ba léegi seen kër, wallaahi seen kër dañuy teg cin, mais dara du si nekk, te doo ko xam si ñoom jàmbaar. Mais da ngay gis jamono affaire yi ñu jóge nii, Covid bii ñu jóge nii, wallaay ñoo xamante ne man ñoo ma doon jëndal essence, ñoo ma doon, mais da ngay ñëw ñu lay wax seen soxla, ñoo xam ne seen dund mosuñu la wax ne dama am lii wala lële, sa dund ñoo la mos a may. Mais sa waay métti na, dafa métti. Te métti bi nag boo koy wax dañuy yaakaar ne sax da nga koy wax pour en dehors que dafa am koo xamante ne da nga koy boycotté wala dafa am. Man li may wax mooy Sénégal, Sénégal il est temps ñu jàppalante. Man foofu gëm-gëm boobu laa am, dégg nga ma. Deuxième bi mooy démb li am côté boobu tamit bëgg naa ci wax trop, te bëgg naa tamit su ma siy wax wallaahi kenn ku si nekk mu dégloo ma xel te bañ maa dégloo xolam, dégg nga ma. Li am démb Sonko Kër Massar rafet na, baax na, rafet na, baax na, ñaari yoon laa la ko wax. Ok, mais dafa am loo xamante ne luy raam, loo xamante ne baaxul si ñun, ñun banlieue bi, ñun laa de, ñun banlieue bi. Ubbil palanteer bi nga xool balcon bi, péage bi ngay jàkkaarool, péage bi moo nekk nii. Man sama kër église bi kese moo dox sama diggante ak péage bi. Mais Covid bi ba mu ñëwee coow li fi amoon sa waay, man fii dama doon wàcc lu ne laay jànkonteel fii. Booy nekk fii dama leen di tere, def leen nii coow li, parce que coow li bu amee ñi yàq ñoo ëpp que ñiy defar. Dafa am ñoo xam ne dañuy togaale nit. Dangay gis si péage bi ku jël oto jàmbur baare télé bi nii mu def nii, lu ko tàmbalee fii ba fële kenn du dem.
kenn du dem,
Te waaye gis nga sa waay, man maay wàcc fii topp booy, mais booy ngay topp yëpp amul booy boo ciy xam, doo ci xam ma demba, doo ci xam ma Paate. Léegi ñan la ñuy wax? Ñun banlieue bi, ñun banlieue bi la ñuy wax. Léegi xoolal li yàqu fii nii côté bi autoroute bi, sama xarit yi ay ñoom Abou Niasse, ñoom ñëpp dama leen di ñaan intervention ne leen dem leen foofu. Mais ku mel ni Demba Ka, Demba Ka bu dul woon man EDK dañ koy dajji.
Loolu am na.
Parce que Gris Bordeaux moom may dégg, du ma bàyyi ma fen, moom lañ fa yóbboon pour mu jàppale ko. Mais Gris Bordeaux dafa mujjee xaar di daw bàyyi, dafa ma woo téléphone ne ma Siteu fii sa zone la, dama bëgg nga ñëw jàpp si. Du ma ko fàtte mukk. Benn rax Demba Ka moom lañ ma booleel, mu ne ma grand bi dafa bëgg nga jàpp si, du ma ko fàtte mukk jour boobu. Ma ne ko grand, mu ne ma naam, ma ne ko lu ma ci mën dinaa ko def. Zone bi ñi fi nekk ñëpp ma xam leen, dama leen gis wax ak ñoom. Jour boobu xam nga ñaan la yëkkati jox ma ko, du ma ko fàtte mukk, xaw ma 600 000 xaw ma, ma yëkkati ko noonu laa ko joxee booy. Ci lendemain bi mu woo ma, mu ne ma booy gisuma fii ay booy de. Ma ne ko grand, mu ne ma naam, ma ne ko leen de xamal naa la ko, ma ne ko fii benn booy du fa ñëw parce que loolu sama responsabilité la, mais nit du fa garder, nit du fa taxaw. Bi ma ko waxee loolu parce que gisul kenn ku fa garder, mais pour moom ma ne ko suba si mu dem ma mais xaalis bi ñu la joxoon, ma ne ko grand ni nga ma ko joxee noonu laa ko joxee booy yooyu. Pour wala ñooñ ci def ñaawteef yëpp dañoo amul dara. Parce que tey booy fekkee ne da nga yeewu, sa yaay bi la jur, sa yaay bi la jur di ñaxtu ne junni laa bëgg Fadal, te yow amoo foo ko jëlee, mais Fadal bu amul xel dem defi ñaawteef. Loolu nag il est temps mu dagg. Nan lay daggee mooy dañuy jàppale, créer ñu ay entreprise ñu liggéey, dimbali ñu suñu jeunes yi. Fii da ngay gis ay xale yoo xam ne dañuy jàng ba am diplôme, mais quelque temps fii lañ leen di fekk ramasse la si koñ bi, nga ñaaw rek mel ni booy bi rek, Ñu jël la yóbbu la kaso. Non, sérieux. Yaa ngi dégg? Te Yàlla xam na ne li nekk ci yow xamuñu ko.